Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Niñ ko doon waxee rek lañ koy dooree ak kuréel yi nga xam ni nag ñoo fekk baax ci société civile fii Sénégal. Ñoom nag ñuy wéy di ñaawlu anam bi nga xam ne dañoo jàpp ne jaarul yoon te ñu koy joxe ay visa ñi nga xam ne nag ñoo di demee doomu Sénégal yi bëgg a dem bitim réew, moo xam dañuy jàngi wala sax ñu dem fa ngir beneen soxla aajowoog sax seen ab liggéey. Leen loo xam ne tamit rafetlu wuñ ko moo di anam bi nga xam ni Sénégal tegee nag ab politique am jëm si doomam yi génn réew mi dem feneen. Organisation yooyu nag dañoo jaare si bés bi nga xam ni tey jile moom la ñu jagleel ñi nga xam ni ñoo di ay migrants. Leeral yi ñu àndi si ak Serigne Saliou Seck.
Kuréel yu fare ci société civile bi tey yëngu ci wàllu migration ne dañuy màggal bile bëccëg, nekk at moo xam ni ndaw yu bari fii nii ci réew mi dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Alioune Fall moom mooy président bu association Sama Chance.
Gis nañ suñu réew mi fan yi li fi xew ak weer yi ñu génn jëm ci wàllu mbëkk mi, mu nekk une problématique boo xam ni ñu ciy faral nag di waxtaan, kuréel yëpp di ko c'est analyser pour que véritablement suñu état yi mën ci trouver ay solution. Bis bi nag dañ ko jagleel migrants yi parce que luñ ci mën di wax it, loo mën di dàq tamit wala loo mën di wax ci affaire migration, dafa nekk un droit boo xam ni bëri na lu ko consacré.
Mu nar a nekk prox ndoll ci ñoom ngir ñaawlu jafe-jafe yi ni jànkonteel ngir am visa, waaye itam lim li waral migration nekk njeexintal bu doy waar ci sunuy réew.
Dafa nekk phénomène boo xam ni dafa am beaucoup d'incidence sur le plan démographique, sur le plan de la mobilité, sur le plan économique, beaucoup sur le plan politique, sur le plan sécuritaire, surtout ci wàllu sécurité. Mais mbëkk mi, li koy régler, li gën a yomb, ñun foog nañ ni mooy ñu yombal dem bi. Suñu yombalee dem bi, kenn du dem ci gaal yi, parce que bi ci njëkk a jafe mooy am sax léegi rendez-vous. Bëri na ñoo xam ni suñu jotee ci rendez-vous bi dañ leen refuser alors que dañuy présenter toutes les pièces justificatives. Ni mu amee ay aspect négatif, noonu la amee aspect positif. Aspect positif yi rek dinaa ci teg baaraam: apport bi nga xam ni ku ne xam na ko, moom la Moodu Moodu yi apporté au Sénégal.
18 fan ci weeru décembre bi nekk bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel migrant. Ñi ciy yëngu fii nii ci réew mi noppi ngir waxtaane ko, waaye itam defub taxaw seetlu ci yitte yi ko kilifay réew mi jox.
Serigne Saliou Seck. Ñu wax si ñeneen ñoo xam ne nag dañoo waroon tukki, waroon jël roplaanu ko Air Sénégal. Ñoom nag dañoo waroon jógee Dakar dem Casablanca, te fi mu ba fi mu toll nii seen vol boobule demagul. Seen lim mu ngi toll si 102 nit. Leneen loo xam ni nag metti na leen lool moo di nag ba jamono jile ñi nga xam ni nag ñoo di waa Air Sénégal àddu woon jëm si mbir mi ne mel. Benn vol tamit bu tardé moo di ba waroon jógee Cap Skirring ñëw, jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru Njaay. Démb suba la waroon départ, waaye nag vol boobule tey ci fajar daanaka si la jógee fi nga xam ni moo di Cap Skirring ngir ñëw fi nga xam ni moo di Ndakaaru Njaay. Xam ngeen ko, jamono jile mbalit bari na lool si mbeddi Ndakaaru yi. Li ko waral nag moo di ñi nga xam ne ñooy concessionnaires yi dañoo daal di banque seen yoxo. Direction bu SONAGED mooy ñu yor wàllu mbalit mi di xamal askan wi rek jaare ko si benn bataaxal ni kilifa yi yëg nañ boobule mbir, te fi mu toll ni ñu ngi def seen kéemtulaay kattan ngir saafara am si lu ni mel. Waaye nag balaa booba ñi woo rek askan wi si ñu daal di defaraat anam bi nga xam ni ñu ngi koy dencee seen mbalit, maanaam daal dajale ko wala sax yóbbu ko fi nga xam ni mooy point de collecte yi waa SONAGED daal di tekk ngir jël mbalit moomule. Leneen loo xam ni bëgg nañ askan wi def ko itam moo di ni dajale mbalit mi bu baax ngir moytu mu tasaaroo si mbedd yi. Gerew amoon si ñi nga xam ni ñooy liggéeykat yi nekk si gox-goxaan yi balaa ñoo daal di dellu gannaaw si ak négandiku di déglu ñi nga xam ni nag ñoo di kilifa yi. Jëriñ ji yor boobule mbir di dalal xelu liggéeykat yooyu li di leen xamal ni nag fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi, rawatina nguurug Sénégal, yëg nañ boobule problème te ñu ngi def seen kéemtulaay kattan ngir mën a indi saafara si seeni jafe-jafe. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ba léegi ñoom dañuy toog di xaar. Xuja Ja.
Modou Diagne Fada mi ngi dalal xelu liggéeykatu collectivité territoriale yi ci yokkuteeg salaire gi ñu doon jàmbat. Moom mi mooy ministre bi ñu dénk wàll wi.
Boobaak léegi nag gouvernement bi mu ngi waxtaan ak waa AMS ak mboolem ministère bu nga xam ne sa loxo dugg na ci mbir mi, muy ministère de la Fonction publique, ministère en charge des Collectivités territoriales, ministère des Finances, ci njiitalu primature, pour ñu xaatim ay kayit yu nga xam ne dina mën a may ñu yokkal leen seeni payoor comme ni ñu ko defalee ñi bokk ci Fonction publique d'État.
Agent municipaux yi nag nee nañu dégg nañ leen bu baax, waaye dàkkuñu tàmbaliwaat grève bi su autorité yi sàmmul seen kàddu. Ndiaga Diouf moo yor seen kàddu.
Acte bi nga xam ne moo war a fay augmentation généralisée, dañu bëgg mu gaaw génn, ñu mettre ko à la disposition des payeurs pour que maire yi mën a fii di yokkute yi nga xam ne si augmentation. Di xool nag évolution dossier bi. Suspension boobu nag, fekkee dañu toog gisuñu dara lu ñu xam, c'est sûr que ne mën nañu delloo buum sa boy boy ba nguur gi. Bu fekkee dañu tënk xamlu, dinañu woote waat pour delluwaat buum sa boy boy.
Intersyndicalu liggéeykatu collectivité territoriale yi nag dañoo ajandi woon seen grève bi pour 15 fan ngir may temps ñi nga xamante ni ñooy autorité yi.
Khoudia Dia, ñi nga xam ne nag ñoo fekk baax ci collectif Yëmbal Debout di sàkku rek ci ki jiite seen bokk moomeel mu jeexal liggéeyub stade bu Yëmbal Nord nga xam ni door nañ ko atum 2018 ba léegi. Ndaxte ñoom nga xam ni nag ñoom ñëpp ay ndaw lañu, dañoo jàpp ni seen gox boobule amul benn bërëb boo xam ni war nañ faa mën a tàggatee seen yaram. Li moo tax sax ñu fas yéene wàcc ci mbedd mi fësal seen naqar. Li ñu ngi ko fas yéene amal 22 ci weeru décembre bi ñu nekk. Compte rendu Aminata Ba.
Liggéeyu stade Yeumbeul Nord bi nga xamante ni mu ngi nekk ci VDN 3 bi fa toll ak gàddaay daal di taxaw nag lu ëpp benn at. Ñi bokk ci collectif Yeumbeul Debout jóg nag ngir daal di ñaawlu bi lay situation, waaye itam jàpp ni seen maire Babacar Ndaw moo daal di waral lu ni mel. Mamadou Camara bokk ci bile collectif.
Pour won àdduna yëpp, won waa Sénégal, won waa Yëmbal lii le maire actuel monsieur Babacar Ndaw def suñu stade. Stade boo xamante ni à 2 mois moo desoon pour ñu mun ko réceptionner, tey ñu ngi ko def cimetière de Grava, def ko loo xamante ni ay xeer lañ fi sotti yoo xamante ni fu mu jógee ñëpp xam nañ ko. Mi ngi jógee hôpital Le Dantec, tegoon pelouse kese moo desoon. Non, li tax mu yéex moom la ñàkk vision.
Département bu Kër Massar daal di ñàkk ay jumtuwaay lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Jongante yëpp nag ñu koy amal feneen ak ay gàllankoor yu bëri.
Pour won àdduna yëpp, won waa Sénégal, won waa Yëmbal lii le maire actuel monsieur Babacar Ndaw def suñu stade. Stade boo xamante ni à 2 mois moo desoon pour ñu mun ko réceptionner, tey ñu ngi ko def cimetière de Grava, def ko loo xamante ni ay xeer lañ fi sotti yoo xamante ni fu mu jógee ñëpp xam nañ ko. Mi ngi jógee hôpital Le Dantec, tegoon pelouse kese moo desoon. Non, li tax mu yéex moom la ñàkk vision.
Ngir fexe ba seen maire Babacar Ndaw daal di yeggali liggéey yi, yi leen ndaw nag fas yéene wàcc ci mbedd mi niki aljuma bi ñu dëgmal.
Lu ñu koy wax lu leer nañ la te ñun caaxaanuñ. Après suñu marche bi le 22, on va rédiger une plainte te dinañ ko yóbbu au niveau du procureur instance de Pikine. Marche bi incha Allah ñu ngi koy organiser le 22 à partir de 16h. Ñu ngi siy woo doomu Yëmbalu waa yëpp.
Moo ne bu ñu sukkandikoo ci ñi bokk collectif Yeumbeul Debout, financement bu jëm ci wàllu tabax stade bu Yëmbal génne woon nañ ko ba noppi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Directeur Société des mines du Sénégal dellu si li nga xam ni nag moo di coowal jama, wéy di weddi kàddu yi nga xam ni maître Moussa Diop yëkkati woon na ko. Ousmane Cissé di xam ne ni nag Sénégal fi mu toll nii kenn gisagu fi li nga xam ni moo di jama, donte nguurug Sénégal jox na ndigal ay kërug liggéeykaay ngir ñu gas suuf si xool ndax Sénégal am na jama am déet. Moom nag mi ngi woon fi nga xam ni moo di Kébémer, yóbbuloon ay serviettes hygiéniques ndaw ñi nga xam ni ñoo nekk ci collège bu boobule diwaan. Dañu ànd déglu ay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
Amul benn mine boo xam ne fii ci Sénégal noo ngi fi exploité diamant. Su ma leen doon xayma diamant fi mu nekk ci biir suuf, dafa mel ni diggante Kébémer ba Ndande ma ngi nekk 14 kilomètres. Tey jii nga war a gas kàmb goo xam ne dina mat 15 yoon diggante boobu jëm ci biir suuf. Xam nga loolu kàmb googu kenn séenagu ko fii ci Sénégal. Kon gisagun tamit ci jamono yi nga xam ne mooy jamonoy TikTok, réseaux sociaux yi nga xam ne lu waaye xam léegi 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 mu siiw léegi, ba léegi gisagu leen benn photo ba benn vidéo ab Sénégalais taxaw ca mine ba di maa mine baa ngi nii fa laay liggéey baa nangam. Kon loolu mënta am ci réew mi ndax dafa mel ni munta ne. Xam nga ci wàllu suuf dafa am lu ñuy seete. Tey jii du question na lay jox mbaal rek fu la neex nga sànni. Kun jox mbaal nga bëgg a nappi jën, da ngay dem ca géej baa ci dex, waaye doo ko sànni ci teen, donte teen am na ndox, géej am na ndox. Mais du question fu nekk rek nga yaakaar ni boo demee suuf sa am na jamaa. Déedéet, daa am nu koy seetee, daa am nu koy xoolee. Donc looloo waral Sénégal tey jii, donte nee nañu gisuñu ko, waaye tamit dañ naan nañu gëstu, nañu seet. Looloo waral ñu joxe ay permis yu ñu tuddee permis de recherche.
Comment jugez-vous les propos de Moussa?
Loolu moom ay kàddoom la. Man li ma intéressé man mooy ci wàllu yi nga xam ne moom laa xam en tant que ingénieur géologue, nga xam ne liggéey naa ci wàllu suuf léegi mu mat 30 at, ma nekk dem ci ay recherche, dem ci commencé sama liggéey tamit, am loo xam ne xam naa ko ci wàllu suuf ci Sénégal gi. Day baax nag bu coow amee jóg te coow nar a nekk loo xam ne indi jaxase ci xelu doomu aadama yi. Dafay rafet nun ñi nga xam ne ba nu nguur gi fayalee nu jàng ba pare jël pour nu liggéeyal askan bi, dafay baax nu leeral leen. Loolu rek la, waaye duñ jéem a naan kii nangam kii la, parce que loolu du suñu bor. Ku nekk la ngay déclarer sa responsabilité la, mais nun li ñu amal solo mooy askanu Sénégal nu dalal seen xel, xam ni jamaa amu fi, te noo ngi ñaan Yàlla sax na fi am, te bu fi amee it Yàlla nekk njariñu askan.
Tey jii nag si pencum ndaw réew ma, député yi war a wote li nga xam ne nag moo di code pastoral ajowoo ko wàllum càmm gi fii Sénégal. Ñii di waa Conseil national de la maison des éleveurs di yëngu si wàllum sàmm di sàkku rek si député yi ñoom ñëpp ñu bañ see ànd ak xel ñaar, daal di gëmm wote li nga xam ne nag moo di bile projet de loi nga xam ne jàpp nañu ni dina indi coppite yu bari lool te dina gën a ñoŋal li nga xam ne nag moo di càmm gi fii Sénégal. Ki jiite boobule kuréel di Ismaïla Sow sàkku rek itam si député yi ñu fexe ñu amal ay koppar yoo xam ne dañ ko fiy teg ngir jéye bu amee te mu jóge nag si li nga xam ni nag moo di waaw di ngir jéye bu amee aju woo ko li nga xam ni nag moo di sàmm gi, ñu xool naka lañ si indee ay saafara. Dañ koy déglu moom Ismaïla Sow si jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Dama doon ñaan rek que vraiment député yi ñu góorgóorlu aussi, li nga xam ne bind nañu ko ci code bi aussi ñu bañ cee dindi dara. Bon, beneen bi aussi ñu fekke comme fonds yi nga xam ne proposé nañu ko ci code bi aussi mu doon ay fonds pastoral, le renforcement des capacités, mais aussi mu doon aussi ay fonds de calamité, parce que am na ay fonds yoo xamante ni aussi ñu ngi ci biir ministère bi wala même dans l'agriculture sens large aussi, que ñooñu fonds yooyu aussi tamit vraiment, moi je pense que bu ñu mun a inscrire bu mel noonu ci biir code pastoral bi dana baax trop, parce que boo seetloo 2017 amoon na benn mortalité bu métti ci taw yu jëkk yi nga xam ne dafay am ci début nawet bi, mu am ay mortalité yu bari. À l'époque président de la République joxe 1 milliard ñu jàppale éleveurs yi pour que ñu tiggaat seen cheptel. Kon fonds yu mel noonu aussi ñu inscrire ko ci biir, mu nekk loo xam ne li dañu koy jël en compte. Bon, donc loolu yëpp nag dañuy bañ que décret d'application yi am loo xam ne li da koy dindi daal.
Jóge ci càmm gi wax si li nga xam ni moo di mbéy mi ak campagne ko njaayum gerte gi nga xam ni nag door nañ ko boobu ak léegi war na mat benn ayu bés. Ñi nga xam ni nag ñoo di opérateurs yi, ba fi mu toll nii am na si gox yoo xam ni kenn gisagu leen fi ñuy jaayee gerte googule. Te bu ñu sukkandikoo si nga xam ni moo jiite ñu yëngu si wàllu wi te nekk si gox-goxaan yi, lu nu mel li ko waral moo di nag ñoom fi mu toll nii amuñu koppar, maanaam daal financement, te bëgguñu benn yoon dem di jël gerte gi di bindal ñi nga xam ne ñoo di béykat yi lii di ay bon ngir mën leen a fay su jamono neexee. Ki yore seen kàddu te jiite leen moo di Modou Thiam si jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Ñun de li tax teewaguñu foofu moom, waxoon nañ ko avant campagne bi di tàmbali. Waxtaan nañ ci ak kilifa yi, communiqué nañ ci aussi ak presse bi. Maanaam dañoo xam le ne ren moom toll nañ ci situation boo xam ne bii su fekkee ne état bi tàllaluñu loxo, du ñu mën a dem ci campagne bi. Li ñu koy laaj rek mooy li nga xam ne bii mooy accompagnement bi nga xam ne bii depuis 3 at ak lu ko jiitu nu ngi koy seq ak moom pour que mbay mi mën a tegu ci ni mu ko bëggee. Su fekkee ne banque bi ci daan jàpp ne mënatu cee jàpp, état bi it mel ne moom it xam naa ne fay gi am na lu ci laxasu. Su ko defee ñun duñ mën lu daal di toog di déglu ñu am peut-être règlement pour mën a dellu ci campagne bi.
Ñàkkum koppar moo tax mënoo leen dem si diwaan yooyu dem jëndi gerte gi.
Tout à fait, loolu rek mooy li nga xam ne bii moom tënk, ndax li ñuy bañ mooy dem ci baykat yi jël seen gerte yi, ba pare du ñu am lu leen fay.
Ay bons impayés ngeen di moytu.
Bons impayés loolu la ñuy bañ. Am na sax ñu lay woon naan ne ñëwal ñu indi gerte gi, waaye dañ leen a xamal ne moom mënuñoo ñëw ndax fa muy mujjee xamuñu ko. Parce que fi nekk nii toll nañ foo xam ne fii xamaguñ nu kañ leen ñuy fay.
Si boobu la jamono nag ñi nga xam ni ñoo di ay béykat te nekk si vallée bu Mbissel si région bu Fatick ànd ak mbégte. Li ko waral nag moo di ni fi mu toll nii jotaat nañ si lu tollook 20 hectares si seeni suuf, te suuf soosu lekk si daanaka ay at yi ñu weesu xorom si da ko nangu woon ba kenn mënu fa ji dara ba mu jebbi. Correspondance bi ak Aminata Goudiaby.
Nanima tubaab de ban lay norama tubaab ono fake salleere.
Vallée bu Mbissel daanaka toll na ci 1000 hectares, waaye bay fa ceeb yombul ndaxte xorom si moom moo ëpp doole ci biir suuf si. Mu am nag ay partenaires yoo xam ni dañoo ñëw jàppale producteurs yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ngir rek ñu tàmbali di génne xorom si si suuf si. Récupéré gum nañ sax lu toll ci 23 hectares. Daouda Kane moom mooy président association bi ñuy wax Karem nekk ci Fimela.
Comme ñun ñu ngi doon yëngu ci vallée Mbissel bi, ñu ne nan la ñuy def en tout cas ba mun a récupérer waat suuf su xorom soosu nga nekk moo xam Ne nekk ci vallée bi, ñu nekk ci def benn essai nag. Essai bi ñu ngi defoon 6 hectare. Résultat yi ñu bëri gis ko, moo tax ren ci lañ dem ba 20 hectare ak 3.
Wetlands International nag, ñoom ñoo leen jàppale ñu récupérer suuf soosu daaw ba léegi. Ñoom nag liñ ci bëgg rek mooy nee ñu assurer li nga xam ni moom moo di autosuffisance alimentaire jëm si wàllu ceeb. Ibrahima Thiam moom mooy directeur bu Wetlands International Afrique.
Mooy dañu ànd ak kii nga xam ne moo di suñu partenaire di Institut national pédologie, nga xam ne seen liggéey dafa jëm ci wàllu suuf. Bu ko defee ñu indi benn solution boo xam ne bu ñu ko liggéeyee, suuf si dana fexe ba xorom si dem.
Teg nañ ci itam indil leen benn machine décortiqueuse boo xam ni bu ñu bayee ceeb bi ba pare, moom la ñuy jël bojjee ko ko.
Parce que bu njëkk, bu jigéen ñi béyee ba pare, du ñu am fu ñu bojjee ceeb. Donc loolu moo tax ñu wutal leen machine bi. Machine bi dina mun a bàcc ceeb bi ba nga xam ne ñoom dootuñu am soxla di ko yóbbu beneen dëkk wala beneen gox. Danañ ko mën a bay fii, bàcc ko fii.
Décortiqueuse bi ñu leen jox nag, waa Wetlands ne daañu wut ko former jigéen ñi ngir ñu mën koo jëfandikoo. Loolu nag di mbégte mu rëy ci ñi nga xam ni ñoom ñoo fay liggéey.
Parce que dañu doon béy suñu ceeb, balaa ñu koy bàcc dañu dem ba Djilor wala ñu dem ba Fadial.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Si fi nga xam ni nag moo di Sédhiou, ñi yëngu si mbéyum darkase, gerte ak yu ni mel, taxawal ab kuréel boo xam ni li ko tax a jóg moo di jàppalante seen biir ngir gën a ñoŋal seen liggéey bi ñuy amal foofule si Sédhiou. Waaye nag bi ñuy taxawal boobule kuréel, yëkkat nañu ay kàddu di ñaawlu itam li nga xam ne dañoo jàpp ne ay jafe-jafe la saa boo xam ne rek ñu ngi yóbbu seeni produit ngir mën koo jaay te muy am si kaw yoon wi. Ki gàlloo seeni kàddu moo di Moussa Dramé, jiite boobule coopérative. Ay kàddoom si micro Bakary Konté.
Saly Keñe daal, boo fa demee boo chargé, dañ leen naan da ngay dagg quittance. Ñun xam nañ ne loolu yoon la. Dagg nañu quittance. Su ñuy jógee Saly Keñe ñuy dem, police frontalier mu ne dañuy fay. Xamuñu lu tax ñuy fay, amuñu benn kayit buy tax ñu fay. Ñu jógee foofu, boo demee Tànna, policier boo xam ne rôle am rek carte d'identité, ma xool carte d'identité ndax sénégalais nga pour ñu identifier la, loolu rek mooy rôle am. Mu ne kaju bi il faut ñu jox ko xaalis. Loolu problème la. Fay nga quittance Saly Keñe, nga ñëw Goudomp, douanier bu fa nekk mu ne da ngay joxe 10 000. À la rentrée de Ziguinchor, douanier bu fa nekk mu ne da ngay joxe 10 000. Mais loolu lañu mënul comprendre. Produit boo xam ne Sénégal lañ ko béy, Sénégal lañ ko jëmbat, mooy cajou. Ñu bëgg pour mu dem Sédhiou wala mu dem Dakar, ñu ne yooni Bignona dem Bunkiling dem Carrefour Diarmé. Gouverneur am na benn corporation boo xam ne ay groupement la, ay kuréel lañu, ñoom la waxtaanal, ñu ne cajou du jaar par la voie terrestre. Mais ñun dañu ne où est la libre circulation des Sénégalais et de leurs biens? Parce que loolu CEDEAO moo ko wax. Ay commerçant lañu et en même temps ay transporteurs lañu. Suñu oto yoo xam ne dañu jël ay prêt ci banques yi, mais léegi naka la ñuy fayee suñu prêt yi alors que suñu oto yi nekkuñu di transporter suñu marchandise yooyu? Ñun dañoo yaakaar ne loolu dafa war a deñ. Su fekkente ne am na ay transporteur wala ay kuréel wala ay cadre yoo xam ne ñoom ñoo signé loolu, ñun nekkuñu ci loolu.
Ñu jeexale ak li nga xam ni moo di wàllum politique. Ni ngeen ko xamee nag, Boubacar Camara jiite parti bi nga xam ne nag moo di Jéngu Tabax, mi ngi woon si diwaanu Diourbel démb. Foofu sax la yëkkatee yile kàddu. Moom nag jàpp na ni faaw daal ñu amal li nga xam ne moo di ab office boo xam ni mooy yëngu si wàllum artisanat fii Sénégal, te jàpp na ni koppar yi si war a def mu ngi war a toll si 300 milliards. Leeral yi ak Alimatu Sarr.
Ginnaaw solo si mu am ci biir région bi, wàllum artisanat dañ ko war a gën a bàyyi xel. Ba tax na nag parti Jéngu Tabax ci programme am na ma jàppale artisan yi ci Sénégal. Boubacar Camara, candidat ca élection présidentielle.
Waaye woy bi benn la, ñëpp a doyal ci nguur gi ñëpp. Saafara bi ñag mooy tabax. Fii gis nañu ne dëkku xarañu loxo la. Ñu ne dañuy taxawal benn fonds, Office sénégalais de l'artisanat, def ci 350 milliards, nga xam ne lépp financement la boo xam ne bii ci seen biir lay tourner.
Ngir ñoŋal wàllum mbay mi ci biir région bi, Jéngu Tabax nara teg ay solution ci mel ni wàllum saytu gi ci bile secteur.
Ci wàllu mbéy mi aussi, xam nañu ne dëkku mbéy la. Dinañu fexe ba gerte gi ñu fi béy ñu mun ko fi toggee, waaye ci ginnaaw gerte gi su am na yeneen xeeti mbéy yu ñu fi war a def yoo xam ne def nañ ko. Loolu yëpp moom lañ doon waxtaanee nit ñi. Et nous développons la formation avec des lycées agricoles autour de Diourbel.
Tourisme religieux ak daara yi itam bëgg nañ leen gën a jiital ca kanam. Boubacar Camara.
Diourbel.
Diourbel, xam ngeen ne dëkku aada la ak cosaan, nekk itam dëkku Serigne Touba. Histoire googe ak histoire Maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu lépp dañ ko bëgg rek daal di valoriser, gën a ñoŋal itam njàngum daara gi ba nga Xamante ni dina def ba njàngaleem alxuraan ñu dugal ko bu rek daal di valoriser, gën a ñoŋal itam njàngum daara gi, ba nga xamante ni dina def ba njàngaleem alxuraan ñu dugal ko bu baax a baax ci biir njàngum Sénégal.
L'intégration de
Ña cay jàngale itam ñu jox leen gëdd comme ni ñu ko joxee ñi ci biir école yi. Parti de la construction de la solidarité Jéngu Tabax di wëyal tournéem bi mu dippee jataayu Falkama ngir rek saytu jafe-jafey askanu Sénégal ba mën ci andi saafara. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ si ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak lamb ji bëre door. Zarko moo daan Diène Kairé ci combat bu amoon kon démb ci arène nationale. Zarko kon ginnaaw ndamam boobu lay yëkkati kaddu yi si suñu naataango yu TFM.
Fii dañ jàppante muy ut jàpp non zongale ma zongale doon xaar ma tël ko, dama ko xaar ba mu dajale tànkam mu dox, parce que xam naa ni moom dafa wóolu ay tànkam. Man maa ko yar, waaw, di ko neen xam nga lii nag man Zarko war naa ko mun a daan, na dem defaraatu defaruwaat ñëw bëre si. Li ñu doon wax yëpp maa ngi ciy jégalu képp ku dëkk Medina, Fass, Gueule Tapée, maa leen di jégalu. Fii dama ko doon xamal ni ko ni lii du dara, barke Serigne Bamba, li ñu doon wax yëpp pour neexal bés bi la. Nee na bu demee na ne papa na ma jégal te yàlla rek tax, li ñu wax yëpp pour jaay làmb ji la rek. Lac de Guiers laa soxla, moom si boppam laa soxla, barke yàlla bu ñu ma joxee Lac de Guiers ma daan ko.
Mu nekkoon Zarko kon daan démb Diène Kairé. Football bi ak Ligue 1 bu Sénégal doon wéyal huitième journée am ca stade régional bu Kolda. Ndam bu njëkk bu Casa Sports mi daan Génération Foot 1 bal ci dara. Mamadou Coly moo dugal but Ziguinchor yi. Ñoom li ñu bëgg mooy desandi kon ci dynamique bi, su ko defee ñu jógee ci suufu tableau bi. Cheikh Tidiane Cissé moo leen tàggat.
Nañu def ndànk bu ñu euphorique. C'est vrai, championnat bi gudd na lool lool lool, mais ñun nañu xool fi ñu jógee ak fu ñu nar a jëm. Daañu grignoter ndànk-ndànk ci lu ñu am, parce que boo xoolee match yi ni muy tegloo ni ay grosse pointure rek la ñuy daje. Mais lu ñu mën a def mooy que xale yi ñoo am confiance tey. Xale yi seen bopp ñoo gëm ne ni ñoom mun nañu def dara, te def dara boobu, zone bu ñu nekk noonu, ñoom ñoo ci mën a génne seen bopp. Ñun xanaa lu ñuy def tàggat leen rek, wan leen fi ñu nar a jaar pour yegg foofu. Dama ne match tey bi dafay mel ni match référence la ak Jaraaf. Tey dañ ko yokkaat. C'est vrai que académicien sonal nañu lool parce que ñoom seen ADN la, mais lu ñu mën a def mooy que xaw nañ leen bàyyi bal bi, ñu compter leen, ñu jouer seen kaw.
Kaddu yi kon suñu naataango Abdoulaye Diagne bu Record moo ko nangu ca Kolda. Ca stade Iba Mar Diop, US Gorée moo daan Stade de Mbour 2 bal ci 1. Dakar Sacré-Cœur ak US Ouakam match nul 1-1. 0-0 diggante Guédiawaye Football Club ak Linguère. Sonacos Teungueth FC 0-0. Waa Teungueth sax ñoo jiitu am 16 points, Jaraaf mooy deuxième 14 points. Sonacos ak Casa Sports ñoom su fi yëf yi yemoon dañuy wàcc Ligue 2. Ligue 2 boobulee ak huitième journée bi, Thiès FC ak HLM 0-0 lañ def. Oslo moom mooy leader provisoire en attendant kon match bu NGB mi dalal tey Snaps Excellence de Thiès, tey ci altine bi lay doon. Football la ñuy waxtaanee ba tey bi yoon ca bitim réew ak championnat bu Angleterre. Arsenal mooy leader bu bees bi ginnaaw bu mu daanee Brighton 2 bal ci dara. Liverpool ak Manchester United match ñu lañ def, kenn dugalul sa morom dara. Ca Espagne, Real Madrid leader provisoire ginnaaw bu mu daanee Villarreal 4 bal ci 1. Jude Bellingham bokk ci ñi dugal ay buyam, moom mooy sax meilleur buteur championnat Espagne ak 12 buts. Ca Italie, AC Milan moo daan Monza 3 bal ci dara. Inter Milan mi jiitu moo daan ñii di waa Lazio bu Rome 2 bal ci dara. Ca Allemagne, Bayern Munich am ndam diggante mag Stuttgart 3 bal ci dara. Harry Kane moo dugal ñaari but. Bayer Leverkusen mi jiitu moo daan Francfort 3 bal ci dara. Ca France, Marseille am ndam ci kaw Clermont 2 bal ci 1, ñu daal di yéeg ci sixième place bi. Lorient, Bamba Dieng dugal na waaye dañoo daanu ci kanam Strasbourg 2 bal ci 1. Lille ak Paris Saint-Germain 1-1 la ñu def. Ñu waxtaanee léegi rawante vélo ak Tour du Fleuve bi, ñeenteelu édition bi tëj nañ ko ni ki dëmb ci dimanche bi. Raïl Zouer moom moo gagné kon maillot jaune bi ci góor ñi. Stéphanie Roger di doomu France moo ci topp. Omar Gueye moo tëj kon podium bi. Ci jigéen ñi, Aïcha Fall moo raw, ñaari doomu Guinée-Bissau topp ci. Directeur technique bu Vélo Club Abdoulaye Thiam doon organisateur Tour du Fleuve bi di Abdoulaye Thiam la ñuy déglu, muy xayma kon quatrième édition bi ci micro Mamadou Diagne.
Depuis un mois 15 jours ñu ngi wut benn kër, regroupé leen, di leen jox añ, di leen jox reer, ñuy entraîner, parce que li ñu doon préparé du Tour du Fleuve Sénégal kese, dañ doon préparé waale Tour du Sénégal, parce que équipe bi toll na foo xam ne Vélo Club Abdoulaye Thiam international la, ñu nekkul ci waa dëkk bi rek, international la, ay Marocain, ay Guinéen, ñëpp ay daw ci, ñëpp fi am licence. Léegi nag Tour du Fleuve Sénégal bi ñu ñëwee, Vélo Club Abdoulaye Thiam moo gagné maillot jaune bi ci góor ñi muy Jower, jigéen ñi Aïssa Fall moo gagné tamit ci jigéen ñi mooy zone bi. Kon Vélo Club Abdoulaye Thiam li mu liggéeyoon ci un mois quelque bi, résultat bi feeñ na. Waaw, bu ñu doon tiré bilan, dañ naan bilan bu baax la, parce que Un mois et demi ñu préparé wu ci tour bi, ne mu metti aussi, ñu nekk ci organisation Tour du fleuve bi, sonn ci lu mat 3 mois. Coordonnateur Amadou Niang, vraiment remercier naa ko bu baax. Bamba Fall ak ministre sport tamit, ñu koy sant di ko gërëm. Gisaguñ ko ministre sport, waaye vraiment liggéey na ci liggéey bu rëy pour cyclisme. Waaw, cinquième édition bi tamit dañ koy defaat ci 2024 bi, mu demaat mois de décembre. Bu nu paree rek daan ci commencé liggéey.
Kaddu yi kon Mamadou Diagne moo ko taataan, di ko jaajëfal moom ñu toppal kon ñeenteelu édition bu Tour du Fleuve. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Youssouf Bodian. Ñu toftal si li nga xam ne nag moo di xibaaru caada yi ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 15eeli édition Biennale de l'art africain contemporain bu Ndakaaru dinañ ko lancé officiellement altine ji. Dakar 2024 bile dina am li ko dalee 16 ci weeru mai jàpp 16 ci weeru juin atum 2024. Mbébétu comité d'orientation ren ji ci seen itam mooy fexe ba andi ay coppite jëm ci wàllu société bi, ci wàllu écologie wala ci wàllu koom-koom, ci jamono yi nga xam ne adduna bi yëpp mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri. Altine ji kon comité d'orientation bi dina siiwal artistes yi ñu tànn kon ngir ñu bokk ci exposition officielle internationale bi, waaye dina siiwal itam programmation culturelle bi. Cérémonie bi jàpp nañ ko bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca ancien palais de justice bu Ndakaaru, ca Cap Manuel. Ñu wëtali diwaanu Ziguinchor. Édition 2023 festival Koom-Koom jeex na. Ci lu jëm ci juróom-ñeenteeli édition prix Noa Cissé pour la littérature, ay jigéen ñoom ñoo ko daal di jël bile yoon. Concours bi nag tout tànk yi lañ ko jégleel, te ren lu ëpp 20 ci ay école ñoo ci bokk. Salamata Ousmane Diallo la ñuy fekki ca Ziguinchor.
Cher peuple, pourquoi tant de violence?
Khady Diatta, élève la en classe de CM2, Mbayang Sagna nekk ca classe de troisième, Adriana Sambou, élève ca classe bu terminale L prime. Ñoom ñetti jigéen ñi ñoom la jury bi daal di jàpp ni ñoom ñoo fi gën a baax le ci liggéey ba nga xam ni santoon nañ leen ko. Ismaïla Sadio moom mooy président jury prix Noir Cissé.
Dañoo gis ni ñu ngi dem ci élection, moo tax ñu xalaat ni war nañu sensibiliser xale yi, mais à travers message xale yi sensibiliser population bi de manière générale. Waaye résultat yi wane na ni tamit que jigéen ñi vraiment ñoo jël ndam li.
Ñaari yoon muy daal di bokk ci concours bi di daal di lajj, Mbayang Sagna daal di nekk lauréate at bile ngir catégorie moyen. Mu ngi daal di am mbégte loolu ci bileeg raaya bi mu jàpp ni dafa daal di ñëw sax ci waxtu ba mu jotee.
Je peux dire que j'étais un peu découragée car
Xawoon naa découragé ndax 3 at yëpp dama doon bokk te duma gagné prix, waaye samay professeur doon ma wax ni Mbayang, bés dina ñëw nga jël ko. At bi nag moom mujj naa nekk at bu baax bi ci man.
C'est le résultat de mon
Professeur Noa Cissé mi ñu bàyyile bi léeg prix daal di wax moom it mbégte bu rëy rëy la daal di am ci li mu gis ci li xale yi daal di bind.
Waaw, poème yi ñu fi dégg yépp nag, li muy fesal moo di ay mbiri bànneex, ay jafe-jafe ba ci leneen li leen yitteel. Li lépp nag li muy wane moo di ne ñun am na ñeneen ñoo xam si mën nañ ñoo wuutu.
Jigéen ñi wanete nañu seen bopp ci concours poésie professeur Noa Cissé, initiative bu GIE góorgóorlu daal di tëral ci biir festi koom-koom bile. Ci 179 production, juróom-ñeent yi lañ ci téye woon, juróom-ñaari jigéen ak ñaari góor, ñett ñi daal di génn nekk lauréat yi. Salamatu Souman Diallo fii ci Ziguinchor ngir rajo Futurs Médias.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Salamata Ousmane Diallo nekkoon suñu envoyé spécial foofee ca Ziguinchor ci festival Koom-Koom bi. Di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndi si ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soxna Ndey Bousso Diatara mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mooy xale bu jigéen bi gagné keroog raaye bu ñu tegoon jëm ci tarib alxuraanul karim ca daaru ñaaxeen ga ca Tiwaawoon. Journal bi nañu fa la fekk baax, di jàngee cib daara bu nekk ca Touba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne 15 xale la ñu woon, jóge woon ci juróom-ñaari réew yu nekk ci àdduna bi, muy première édition Grand Prix Macky Sall jëm ci tari alxuraanul karim. Keroog samedi la woon ca Diamniadio, ministère éducation nationale moo ko organisé woon. Sénégal jël place bu njëkk bi ak soxna Ndey Bousso Diatara, Côte d'Ivoire topp ci, Nigeria topp ci. Ki jël première place bi am na 20 millions, Ñaareel bi am 10 million, ñetteel ba am 5 million. Yeneen candidat yi dem final, ku ci nekk ci ñoom am na 2 million. Lépp lépp di 59 million ñu leen séddale. Ki ko def di njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi nee nañu diggante 2012 ak léegi dugal na ci daara lu mat 20 milliards ak juróom. Walf Quotidien nañu concours international récital Coran, doomu Sénégal bii di Ndeye Bousso Diatara moo gàddu jackpot ba. Le Quotidien nañu président Macky Sall feesal na këllug ndongo yi. Direct News ne ko boole cekkit di sargal ñi séq daara ci réew mi, jaajëfal ministre éducation nationale Cheikh Omar Anne ci bëccëgu ni mel. Drogue beeg ni mu mel ci réew mi fan yi jéggi na dayo. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar yeneen 3 tonni drogue yu marine nationale jàppati ci géejug Sénégal. Enquête dina kay nañu keroog alxames ci la ñu ko jàpp, mu toll ci 3 tonni cocaïne. Le Quotidien nañu marine bi caaxaanul, ci benn bateau bu ñu naan Intène Fay ca la ñu ko jàppe. Juróom ñaari membre yewoon ci équipage bateau ba teg nañu leen loxo, ba jamono ji ñoo ngi cib garde à vue. Ci diirub 3 semaine, Le Quotidien nee nañu marine bi dogale na ci géej gi 6 tonni drogue. Libération nañu ci diiru 17 fan ci la marine nationale teg loxo drogue bu bari boo xam ne boo boolee lépp doon xayma njëg gi dana toll ci 252 milliards, 252 milliards. Enquête dina kay jëlaat kàddu gi ba dañuy xibaar ne am na ci Ndakaaru benn marabu, benn musicien ak benn sapeur boo xam ne force de défense et de sécurité yi ci réew mi teg nañu leen gët ci wàllu trafic cocaïne. Ci enquête bopp moom enquête dina kay def na ko, la mu ca gis mooy fii ci Sénégal politiciens yi, musiciens yi ak mannequins yi ñoo fi dàq consommer drogue. Ginnaaw drogue bi ne jasar ci réew mi, mbir meneen mu xëy na jasar ci yéenekaay mooy politique bi. Ci xët mu njëkk Sud Quotidien, Amadou Ba, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass. Journal bi bind ne Amadou Ba jël na yoon wa Macky Sall jëloon. Waa Parti socialiste ak waa AFP investir nañ ko keroog moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Vox Populi dolli ñu ci ne Parti socialiste ak AFP jox nañu Amadou Ba drapeau bi. Moom moomee ñu jox drapeau bi di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ni ko waa AFP ak waa Parti socialiste investir. Journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy investissement sur Amadou Ba. Le Mandat bind ne congrès d'investiture bu Parti socialiste bi, 10 union régionale ak ñeent ak 138 coordination yi jox nañu bopp Amadou Ba, choisir continuité ak Amadou Ba. Ñeneen ñu ko tànn ba investir ko moom Amadou Ba, journal L'Info ne nañu ñooy waa Alsar, di waa Racine Sy ak i ñoñam. Moom borom mouvement Alsar di Mamadou Racine Sy di ñu wax ci xët mu njëkk lii Quotidien ne Amadou Ba mooy suñu candidat te dañu koy assumer. Candidat beneen bu aw ñooñam investir keroog samedi, la si ne kay nee nañu mooy Bougane Gueye Dany, borom Gëm sa bopp. Journal Tribune di ko dëggal ba dolli ñu ci ne Bougane Gueye Dany teg na yoon yu mu bëgg a jaar bu faloo ngir soppi xar kanamu Sénégal. Moom Tribune mi ngi ñu yeggeet unité di bennoog booloo gi Saliou Samb, président conseil départemental bu Mbour woote. Yéenekaay bi nañu ci final départemental ODCAV bu Mbour gi ñu ko parrainé woon, fa la yëkkatee ay kàddoom di sàkku ci famille Benno Bokk Yaakaar gi yépp ñu booloo ngir fal Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ci premier tour ba. Turu Bassirou Diomaye Faye ak jëmmam ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi bind na plan B ba ma ngay dox, ndax Bassirou Diomaye Faye déposé na caution en toute discrétion ca CDC. Njiital CDC di Cheikh Issa Sall ci Soleil national. Yéenekaay bi dañu xamal ne jamono ji li CDC encaissé gum ci caution toll na ci 1 milliard 290 millions. 40 candidat ak ñett ñoo joxe gum seen caution ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Élection présidentielle 2024 yi, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, nee na mënee su koo bañ a reporté. Ci xët mu njëkk Public yéenekaay ci la ko waxee. Ousmane Sonko mi justice ne nañu ko dugalaat ci liste électorale yi, Pape Modou Fall nee na fi mbir yi toll mënee suta dugalaat kenn ci liste électorale yi te tàmbaliwaatoo lépp à zéro. Journal bi nañu reporté élection gi fi Boubacar Camara waxoon, Souleymane Jules Diop wax ko. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jiite it parti bi di Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, loolu la gis. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom directeur de l'emploi bi mu fay wax waxi emploi ak waxi chômage. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu at mu Yàlla sàkk lu ëpp 200 000 jeunes ñooy yegsi ci marché du travail. Nee na taux de chômage bi tolloon ci 21,7 % ci deuxième trimestre 2022 gi, wàññeeku na ba ci 18,6 % ci deuxième trimestre bu 2023 bi. Benn doomu Sénégal bu nekk ci jafe-jafe ci réewum France mi ngi ci journal Les Échos, Cheikh AB Faye la tudd. Yéenekaay bi nañu ma nga ñu tëj kaso ca France. Ndaw sum doon génnal, doon bëggante ak moom, ñu naan ko Mélodie Mendes da Silva, moom la ñu tuumal waa ji ne da koo rey. Ndaw si mère de famille, 34 at la amoon. Weeru novembre la réeroon ca Marseille, ñu koy wër. Ginnaaw bi ci la ñu gis ne dafa faatu, te doomu Sénégal bi mu doon génneel la ñuy tuumal ne moo ko faat.
Electronic Corp, partenaire des grandes marques, vous a offert votre revue de presse.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mohamed Ndiaye, di leen jaajëfal yéen itam ñi àndoon nag rajo Futurs Médias. Fi la ñuy yem si bileeb jotaay xibaar. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarala gi Abdoulaye Diop. Bu 9h 8h40 jotee, maanaam daal fii ak ay simili rek, Alaaji Assane Gueye na fi.